بالمالك ذي المزايا سافين أبي خليفة الأحمد المحمود يا الله.
Waaw, ba tey salaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziare bu baax. Ñu ngi fii ci port bi, mool 10 la ñu koy wax. Foog fi mbokki taalibe yi nga xamante ni ñooy taalibe Serigne Touba yi di dundal bis bi nga xamante ni moom la ñuy waajal, muy màggalu Touba. Xarajtu yawma sabti saa min al asar bi xidmatil muxtaari fii sehri safar. Fii nag ku ñëw fii ci bis bi, ñëw fii ci port mool 10, di nga xam ne gars yi macha Allah kenn demul bàyyi leen ginnaaw, ndax taxawu nañ ko. Lu ci jiitu ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xamante ne moom la ñu def seen 17 mu yàgg fi loolu te wér. Di ko ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi sol sa daal te lislaam tax ko sol ko. Ñu ngi fii nag ci waañ bi, ndax ku wax safar wax berndeel. Jëriñ yow la ñu dégg suñu micro di la wax noo dundee bis bi ak bernde yi.
Waaw, kontaan rek. Waaw, kontaan ci bis bi parce que lii dafa rafet, parce que bi mooy suñ deuxième édition. Ñu ñaan Yàlla mu gën a yokk, ñu liñ ci jublu Yàlla jubal lépp, sotti ko mu doon ay yiw bu bari si bijaal Moustapha, parce que ñun amuñu lu dul sëñ Touba, amuñu tamit lu dul sëñ Touba. Mooy lu ñu war ñu di ko santale bis bi nga xam te ne moom la woote, ñu di ko santale suñ borom. Loolu daal lañ ci jublu. Waaw, mu ne moo wax nag.
Waaw, macha Allah, kàddu rafet na. Jëriñ yow ñoo ngi lay ziare bu baax a baax, borom waañ Baye Fall.
Salaamaaleykum, ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di sant ki nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, di Serigne Mountakha. Ñu ñaanal ko wér ba lépp loo xamante nii rek fas yéene koo liggéeyal maamam rek, ñu mobilisation ànd ak moom fas yéene koo liggéeyal liggéey bi nga xamante ne tey yaakaar naa ne ni ko jëwriñ waxee rek, bii mooy ñaareelu yoon ñu di yeesal mbégte mi. Waaw, bii mooy ñaareelu yoon te yaakaar naa ne changement am na ci bu baax a baax. Waaw, di ñaaxaat ñun ñi nga xamante ni ñun ñëpp fii moom yaakaar naa ñëpp ay taalibe Serigne Touba ñoom ñoo fi ne. Waaw, yokkute gi moom dama la wax du nànk, dafa am bu baax a baax a baax. Waaw, loolu moom yaakaar naa ne kenn ku ci nekk ci ñun wala képp koo xamante ni ñëwoon nga fi daaw wala nga ñëw ren jii nii, xam nga ne fii nii moom tey moom yokkute am na fi bu baax a baax. Waaw, di ñaan nag ca kaw ca kanam mu jëm ca kanam, ñu mobiliser comme ni nga xamante nii lañ koy defee chaque année. Ah, chaque année rek ñu jaayante, xam ne ay taalibe lañ te taalibe moom dara waru ko lu dul liggéeyal Serigne Touba. Waaw, Serigne Touba mi nga xam ne tey nag fi mu toll nii moom mënoo xamee murid beeg tijaan beeg xaadir beeg laayeen beeg ñeseen bi, lépp a ngi fi. Mais nañu xam ne yoonu murid moom xam ne
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne. Jërëjëf ñoo ngi lay ziare bu baax a baax. Waaw, naka nga dundee bis bi? Naka nga dundee bis bi? Naka nga dundee bis bi?
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla nag, julli ci sangu-sang yi, bés bi dund nañ ko ci mbégte, ndax bés la bu nga xam ne si bés bu rëy la ci ñun. Ay ndaw ñoo ko waajal, ànd ceeg seeni kilifa, ànd ak suñuy jigéen ak suñuy rak ak suñuy sœur. Bon, ñu dund ko ci mbégte, dund ko tamit dund bi ko sëñ Bamba bëggee, mooy lan? Dundee ko bernde, xëy jàng alxuraan, wàccee nañ fi lu mu gàtt gàtt lu mat juróomi kaamil, def ay xasaayit. Bon, li si des ñu eggalee ko ak bernde bi nga gis nii. Yaakaar naa tey loo yaakaar ci xeetu bernde rek def nañ ko fi, te namuñu ci ak puukare nag. Santale ko maam borom Tuubaa, bés bi rek mooy liñ ci ñor. Di ñaan Yàlla suñu borom bi, ñun ak ndaw yi ñu fi Yàlla booleel, muy suñuy jigéen ñi àndal ci liggéey bi nga xam ne si depuis 4 heures ci fajar ba léegi muy taw, depuis 4 heures ci fajar ba léegi muy taw. Wax dëgg Yàlla, ñu nekk ak ñun ci biir ndox mi, nekk ak ñun ci liggéey bi, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla guddal seeni fan. Ñi ci amul borom kër, at bi Yàlla nañ ci am borom kër yi gën ci ñoom. Ñi nga xam ne si am nañu kër it, yal na seeni kër yi neex ba dàq lem ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla màggal bii ñu dëgmal, Yàlla bu mu doon suñu mujjantalu màggal. Di ñaanal ndaw ñi fi nekk ñëpp, Yàlla barkeel leen ba bés bi ñuy dem ba ciy def ay gëléemi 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 gëléem. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla suñu borom bi def. Yéen ñi fi ñëw ren dañuy ñaan chaque année ngeen fi ñëw muy gën a neex, di gën a am jàmm, di gën a am salaam. Di ñaanal suñuy yaay yi, dañ fee nekk suñu yaay yoo xam ne yenn saa yi macha Allah coow li day bëri lool, mais dañuy sant Yàlla bu wér, ndax ndaw su fekkee yaa ngi ànd ak say waajur, Ñu lay gunge rek, ragaloo dara, tiitoo dara. Ñun ñu ngi sant Yàlla, di sant Yonent bi, sant le maam borom Tuubaa bés bi. Wasalaam.
Sëñ Bamba la ñu wax de, borom jumaa ji moo war a safar gi. Waa Port am jom nag bëgg sëñ bi. Barke Seydina Mohamed, yal na ko te ay doori bari. Bamba ji Fall la nu wax. Laa ilaaha illa laa Fall. Barke Serigne Touba, yal na Yàlla def jàmm. Sëñ Bamba yal nañu ko Yàlla fayal. Kontaan nanu. Yal na ñu màgg ci baa ñëw ci siin. Ci barke Cheikhul Khadim. Sëñ Bamba rek la.
Waaw. Mbokk yi nga xam ne yéen a doon organisé bis bi. Mel ni ñu ngi ci jeexitalu bis bi, looy wax mbokk yi nga xam ne yéen a ko àndandoo woon?
Waaw, xanaa di santaat Serigne Touba rek. Di santaat Serigne Touba bu baax, di wane ni man bët bi set damay gën a gëm ne mooy dimbale jaam ñi, bët bi set rek da kay wane. Di santaat jeunesse bi yëpp, rawatina suñ kilifa gii di Matar Diop ak Omar Ndiaye mi xam ne ñoom ñooñu mag fuuf. Waaw, dañoo Matar Diop 4 heures du matin la fi ñëw xuus si taw bi, Omar Ndiaye noonu ak suñ kilifa yëpp. Di sant booy yi yëpp nag, booy yi nekk si port bi yëpp, booy yi bëgg lu baax lañ, parce que am na ay tijaan, am na ay murit, am na ay njaago. Waaw, bañ ne 17 safar ñoom ñëpp a yëkkati seen alal jox si, kon ñooñu bëgg nañ lu baax. Comme réew mi ñoo wanewut defukaay yu baax yi, waa képp kuy def lu baax woo ay nit na leen kaa leen def lu baax, loolu mooy dimbal nga leen, te bañ leen woowee tam ñëw nañ. Di sant Yàlla bu baax nag, di sant jigéeni waañ bi, di leen baalu àq, ku ma su tooñ rek nag ma baalu àq, parce que dama doon yéeg rek, waa du la xamante ni sama jukko la wala lii, dama bëgg ñi ñëw ñëpp lekk, ñi ñëw ñëpp sant, parce que weer bi weeru sant la, weeru mbégte la, te weeru bernde la, te munuñ togg woo ay nit te duñ leen bernde. Looloo taxoon rek xët-xët gi bëri, lii bëri, waa lépp sant Sëñ Tuubaa la rek. Di gërëm ñëpp, di gërëm Matar Diop, di gërëm ñëpp ñu ma ànd si liggéey bi, ku si mel ni Ousseynou mais kay jël ko, Ousseynou mais maa ngi ko siy gërëm bu baax, parce que gëree la si, gëree la si, lépp lu ma encaissé rek moom laa koy jox, tey lépp lu ma soxla rek daf may bindal si kayit, ak ku si mel ni Kéba ak ñëpp ñu nekk si groupe bi rek, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant, di ñaan ñun ñëpp Yàlla nañ nekk ay milliardaire Sëñ Tuubaa. Te lenn laay dogu, barki Muhammad, bépp xale bu joxe 2000 nekk fii di liggéey soo ba léegi ak ñu joxewu dee la xool, ñoo leen di tane ba ilaa yow mi diin nag. Ak booy yi nekk fii yëpp bañ a joxe, bañ a jàpp di liggéey, di jaay réew, di jaay, barki Alxuraan ñoo leen di raw fii, ñoo leen di raw fu ñu jëm, dara lañ si dul mën. Parce que kuy liggéey Sëñ Tuubaa ak ku dul liggéey Sëñ Tuubaa mun a ñam, te ba ilaa yow mi diin duñ yem.
Jërëjëf mu demee, kàddu yi am na solo, di ziare bu baax, di sant mbokk mi tam ndax dafa def lu rëy. Taalibe Cheikh Sadul Abi xeertu Serif, yal na ko Yàlla defal jàmm. Jëf ji waaw, macha Allah. Seydina Omar.
Waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw buñ sante Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant ñi teew si bis bi tey, di xam ne ni mbiru Sëñ Touba moo demee nii. Tey ay xale yu ndaw ñoo sumul lii, ànd ak suñu jëwriñ, ànd ak suñu magu daara fii muy Matar Diop, mu wàccee boppam ba tolloog ñun. Wax dëgg Yàlla du daf dara te waxtaanu seeg ñun. Kon dañuy jël sant gi yëpp di ko jox na ko mu yeggeel ñu ko xale yëpp. Moom buñ ko santee rek mel na ni sant nañ ñëpp, wax dëgg Yàlla. Waaw, di gërëm ndaw yi ñëpp, di gërëm soxna yi, gis na ni soo ba léegi asamaan saa ngi taw, mais ñoo ñëpp ñu ngi bàyyi li ñuy def ngir rek liggéeyal sëñ bi. Kon di wax Sëñ Touba amul moroom.
Rajim wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu leen di nuyu nuyu bu tedd, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm saahir ak baatin ci barke Alquraan karim.
Maa ngi jégalu ci kàddu gi. Kon
Di jégalu bu baax a baax si kàddu yi, ndaxte suñu xol dafa fees ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko wax rek duñ ko mën a wax ndax xol bu fees, waaye nag lépp sant Yàlla la, te xam ne sëñ bi noonu la ko bëggee. Kon su ko defee rek, incha allahu rabbi, ñu fas yéene waajalaat ko déwén ak jàmm. Di ñaanal ñëpp koo xamante ni bii rek sa loxo dugal ko si liggéey bi, rawatina ñi nga xamante ne bi Yàlla dogal na ñun ñoo bokk liggéey bi dem ak ñëw.
Bismillahi rahmaani rahim.
Ku mel ni sëñ Moor, ñu lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal sa njaboot.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi xaadimi salama taslima.
Sëñ Aline Gueye kazalika ñoo lay ñaanal jàmm barke alqurani karim. Sëñ Omar Ndiaye kazalika, képp koo xamante ne bi Yàlla def na dox dugal nga sa loxo ci liggéey bi, ñu lay ñaan mu nekk say ay xéewal àdduna ak alaxira ci barke alqurani karim.
Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi fi teew yépp, di nuyu mbokk taalib yi nga xam ne Yàlla dogal ñu bokk Sëñ Tuubaa.
Di ñaanal suma jigéen ñi nga xamante ni macha allah ñoo nekk guddi ak bëccëg, ñu jël bés bi def ko seen bés.
Mu mel ni ñu ngi jiital si nuyoo bi jëwriñ mi toog.
Kon su ko defee rek dafa mel ne ñoom la ñuy jàppale, ndaxte ñoom seen bëgg-bëgg seen yéene la, ndaxte bés bi su rafetee ñoom ñoo ko rafetal.
Mu mel ni suñ ko nuyoo rek nuyu jël na nuyoo ñëpp teg ko ci loxo. Dafa mel ni suñu defee noonu rek lépp mat.
Kon yal na Yàlla fayal ñu leen ci barke alxuraan karim.
Di wax ne nag wax ju naqari lay doon, ndax sëñ Modou mii da di borom xam-xam lool,
Di sant képp koo xamante ne bii rek dugal nga sa loxo, Di daane suma kàddu ci xale yi nga xamante ne bi suñu doom lañ, suñu rak, suñu jarbaat.
Te féete ko ginnaaw. Waaye ñu ngi jéggalu rek ci ne lépp loo xam ne bii tënku na sunu te sunu làmmiñ ko tudd rek, Yàlla na ko eggaleeg moom.
Ah, Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawfeex, Yàlla dimbaleen ba ñu àggal seen yéene, ndaxte li fi xew tey, ah, macha Allah, lu rafet la, ndaxte Yàlla dogal na bépp jàngkat bu fi teew rek, ah, boo jëloon tànt bi rek yow kese, ay jàng yu mat la.
Mu mel ni ñu ngi sant nag bu baax, di dellu sant Yàlla bu baax, ndax daaw fekk na lii, ren Yàlla dogal ñu fekk waat ko.
Man mii di wax ak yéen di kilifaay xale, sama xol dafa tooy, tooy na tooy boo xamante ne bi rek, macha Allah.
Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax si fekk gi ñu ko fekk ren, di ñaan di ko fekk ay déwén yu bëri si barkeb Sëñ Tuubaa.
Di ñaanal jàngkat yi fi jaar yëpp, Yàlla dëgëral leen, dëggal seen xam-xam, may leen kàttan, parce que maanaam jàng xasaayit neex na neex boo xamante ne ki koy jàng moom ñaanal ko te lépp xéewal la.
Ndax tey moom bi ma fi ñëwee xam naa ne li naan Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am, feeñ na ci bis bi. Ndax bi fi ñëwee daaw ak bi fi ñëwee ren am na wuute.
Kon fa tabarakallah, suñu doom lañ te ñoo suñu yaakaar, yal na Yàlla fayal leen ci barke alquraani karim.
Wuute gi nag wuuteeg pas-pas la, dafa mel ni wuuteeg pas-pas képp la.
Kon su ko defee rek ñu jox sëñ Alioune Gueye, ah, mu sànni si kàddu di sant ak ngërëm, ah, di wax rek ne xale yi moom dama leen baag Yàlla rek, Yàlla mi am fay moom, Yàlla na ma leen fayal ci barke alquraani karim.
Sëñ Tuubaa nag li si jariñu mooy pas-pas, mooy njariñu Sëñ Tuubaa. Soo gisee Cheikh Rafa raw si ñëpp pas-pas la, pas-pas képp moo tax. Mu mel nag sëriñ bi, ndax soo fi jógee tey
Jërëjëf.
Mbooloo mi mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen sant bu baax.
ginnaaw suba di altine ñu nga jëm Ndar. Suñu fa jógee Ndar ñu ngi jëm màggali la 15, le 21 ñu ngi jëm jàmmalaay le 21 septembre ñu julli géej.
Interview ñu def nii lan, ñu ngi sant sëñ Modou, di sant xale yi nga xam ne ñoo nekk ànd safar bii nii. Man Alioune Guèye nag dama ànd ak xale yi, bokk ak ñoom, nekk fi kilifa si xale yi.
Kon mu mel ni Sëñ Tuubaa Yàlla fay na ko fay bu wér,
Kontaan nañ lool, ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla lii ñu def ko déwén ay at yu bëree bëri bëri.
ndax li tax Yàlla fay ko mooy Yàlla da ko waajal boppam. Damay wax ne Sëñ Tuubaa waaw dafa mel ni Sëñ Tuubaa ku jar a sant la, ndax sëñ Saliou Mbacke daan wax ne Sëñ Tuubaa mii day sàllaaw day lu ko sant doyul, ndax dox gi mu dox suñu diggante suñu diggante ak safara. Sëñ Tuubaa moo dox suñu diggante ak safara, wallaahi suñu diggante ak safara. Waaw, ndax keroog bi mu jógee géej, liggéeyam bii keroog bi mu ko liggéeyee ba Yàlla gërëm ko, yonent bi gërëm ko, Yàlla da koo laaj loo bëgg sa noon yi. Sëñ Tuubaa na ko jéggal naa sama noon yi ngir yow, ndax Sëñ Tuubaa moo ëpp yërmande si àdduna. Arxam mi lan ko naan wooye ndax yërmande. Sëñ Tuubaa yërmande nekkul si Sëñ Tuubaa, te soo ma tegoo ma wax li tax Sëñ Tuubaa doon ma lépp loo xam ne mu ngi si Rasulullah, Yàlla doon loolu ko Sëñ Tuubaa. Ba si tamit yonent bi altine la ñu denc ko àllarba si fajar. Si Sëñ Tuubaa altine la fi jóg, ñu denc ko àllarba si fajar. Ñoo bokk aw tamit, ñoo bokk aw andi. Moo tax mu sëñ koo joxoon naan ko antal karim annal xadim def rek uti bu fekk sa naay. Anta nag moo dara xam lan mooy anta. Anta jar naa xam ne anta mooy tubaab jàkkaarloo la, koo jàkkaarloo mën na ko wax anta. Loolu moo lay wax ne Sëñ Tuubaa ak Rasulullah mosuñoo tàqalikoo, jenn jëmm la, mosuñoo tàqalikoo. Yàlla li mu waajalal Rasulullah noonu la waajalal Sëñ Tuubaa. Jël alxuraan wàcce ko si yonent bi, alxuraan nekk lu bëri, kenn tasu, kenn su ko mën a tas, kenn ma sama tas alxuraan ku du Sëñ Tuubaa. Moo tax mu wax ne malakani qur'aanu tamlikul yadoo. Yonent bi alxuraan di wàcc si moom, dañ ko Yàlla daf ko mujj sax wàññi dose bi ak doole ji ngir mu attan ay. Waaye boobu dafa bëri, boobu amul kenn koo xam ne mën ngaa jël wenn bayit si alxuraan sotti ko si Rasulullah ku du Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa rek moo ñëw fekk alxuraan kaamil bi mat sëkk.
Passager porte Dakar au Gabon, mais non comme le d'autres le prétendent. Bateau bi, il porte le nom d'une ville de Brésil, de la marine marchande. Te marine marchande nga ñu jóge muy ci waax ñu yëkkati fa port bi di ko Seydina Limaamu mu séddoo géej gi ndox Serigne Touba dem ci géej gi ñëw jëriñ mu jox leen ko yéen ñii bésu 18 safar fii ba koroog ñuy màggal bu mag gi. Lu fi waay nooy bénéfice, lu fi waay ñaan ci ñaan bénéfice la, lu fi waay def ci bénéfice la. Ngeen liggéey ko fii ci Sofrika te du la yomb de. Te ni ngeen ko defee la ko waa kër Seydi Hadji Malick di defee rawee ci yéen ak ñeneen ak ñeneen. Kon nag ñuy sant di ñaan ci Yàlla di julli ci Muhammadu Rasulullah. Defoon nañ ko daaw fii, mais defe naa ren moo gën a neex rek gën a rafet.
Enseigne bi daaw fi lañ ko def, ñu daal di taxaw, ñu leen bu déwénee mu jot foofu rek ndox may tuur mu tooy xet. Waaw, mais gis nga li mu new new woon daaw. Kon kooku mooy borom baa bi Yàllaahu kiraama qura wa fi baqaaya nabiyya sarra, borom ibaatu sul jalali wal ikram, borom li xaladat muraqabal kiram. Sëriñ Tuubaa moo ne ilaahi qaadallahu maa lam yakun wala yakunu abadan. Kooku maa rek Maam Mor Jaara, Sëriñu Cerno Masamba mu Numbe, moo taawlo Moustapha, moo caatlo Murtada, mooy bàyyi Fallu Laat Mbàkke, borom soora la mii nii maa la mii nii foo ko la mii bil jaay, moo romb goroto gure diwul, moo dem ba maa yomba yombalul boppam, moo dem wér tudd juróom ñaari kuy jinne na borom kooku mooy borom mën a kenn mal moom dong moo bind ñu ci biir téere ba ni xel lan mu hiiban lakum laay doxaloon ñu ko Seex am mu ne xel lan samay xarit mu hiiban samay sopp mu ne lakum ñeen laay doxaloon ak kenn ci moom safa.
Sërifi waa Makka ak waa Madina musunoo am ku mel ni maami Sëriñ Mbakke soxna loo ci diine. Cheikh Moustapha Mbakke, Cheikh Moustapha Mbakke, Cheikh Moustapha Mbakke, ku sopp Cheikh Moustapha Mbakke. Soxna Aminta Lo moo njëkk a mooñ cere yi lay ak taalaale fa néegi Tuuba mosta sol gaalaale. Jigéen yàgg naa baax, waajuru Cheikh Moustapha ak Baara moo njëkk a mooñ cere yi lay ak taalaale fa néegi Tuuba mosta sol gaalaale. Moo njëkk a jël ruwam joxe adiya jëbal Sëriñ Tuuba, kooko mooy waliya. Ku weddi laaj Seexu Mbakke Maane mbaa Abdoulaye Jaw soxna saa kay waane mbiram sañuy su ko biral ci mii mbir ndekon danaa leen ci wax lu leen waar. Wax ji tigoom seere la Mbakke xalifa du kuy sayaani jur ko nawleem deefa. Looloo waral ba Seex Bamba ne Umar Gueye ñëwal fi man ma faj sa aajo tey tey. Mu naa ko Moustapha Mbakke magi Alaaji Fallu Baara na doon xalifa mooy sama aajo su amee ma deefa. Ku sopp Sëriñ Fallu, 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 Moustapha na doon xalifa mooy sama aajo su amee ma deefa. Seex Bamba naa ko akasa yakunu kun fa yakunu moo ko muy sukkoon bu Moustapha doon pëlitam di ardo ngir yaari wallam yépp Moustapha am nay fardu. Bu Moustapha doon lawbe dégg Maalaw, bu doon ci buur di fëri dégg awalaw. Bu Moustapha weexoon nu naa ko gouverneur, bu doon ouvrier dégg entrepreneur. Bu Moustapha doon rabu àll di wi ñay mbaa ngaaka mbaa jamale ñëpp naan cëy. Bu Moustapha doon foore mbaa waliyu manaa ko yow yaay Ahmadul Mbakkiyu. Seere sa mooy na mu defanteeg baayam magi Alaaji Fallu Mbakke kooko doon waayam. Bisub talaata la ko yónneew leetar di guuta bëgg si di ko laaj ay meetar ne ko mbaa nga jox ma la ca saaru xadri soo ko xamul jàngal ma alfu sëhri. Sëriñ bu ñuy wax Mamo Saar fa kank mooy sunu seere bul ko sikki sàkk.